Son la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Daaru Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Daaru Xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pas ak ngëm. Xasida online bu Touba Monde.
سان إلهي بالمناجات وأبدا الأغنى أنهاجي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاجي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد ورضي عن خدمه. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, waaye di jiital ci nuyoo boobu rek xalifatul am li tayfatul muridiya, ñaanal ko fanu gudd ak wér-gu-yaram ba mu dund ba yeggale yéeneem ci ko tëdd gi, waaye ñaanal jullit ñëpp, rawatina taalibe yi ñu ànd ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul na ko. Noo ngi jël sunu nuyoo kon di ko teg ci loxol jëwriñ ji, mu jàllale ñu ko ci mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yëpp. Noo ngi leen di baal wàq te di leen baal, di leen ñaanal tawfiix suñu borom. Seen mbokkum taalibe Daaru Xasanaat moo fi seen ñëw ñu laabirante ci mission bi nga xamante moo di Daaru Xasanaat fii ci rajo Xassida online Touba Monde bi, te kàddu gi bàyyeekoo fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Bachir. Ñu ànd ak ci jàppandal gi rek Baye Fall Thiam, ñu fas yéene laabire kon lenn loo xamante ni mi ngi jëm ci gan gu tedd gi nga xamante ni ñoo ngi koy séentu. Mu mel ni alxames bii ñu jëm incha allah mooy doon 29 ci weeru baraxlu, di seenu bu njëkk. Bu ne seenu bu njëkk nag, kon buñ séentoo weer yi mu feeñ incha allah, ajjuma mooy doon benn fanub shahru ramadan. Bu dee dañ ko séentu te gisuñu ko, kon dañuy daal di matal fanweeri fan yi baraxlu, gaawu ba mooy doon benn fanub shahru ramadan incha allah. Ñu fas yéene rek mu doon lu wér, nañ fexe ba weer wi mu doon lu wér lu nuy gis. Te yaakaar naa ni li nga xamante ni nii daanan ko ci jàngale tey jii dafa mel ni jamono jox nañu dëgg, ndax am nay jamono boo masaan ni maa ngi xaar ak maa ngi déglu Tuuba, ñu naan la Makka nga war a déglu, wala naar yi tàmbali nañ, dañuy tàmbali. Tey jii nag dafa mel ni jamono jox nañu dëgg, ndax Makka ga ñuy wax tey jii tëj nañ ko, ba lañ fa baaxoo daan def muy tawaaf, lañ fa daan baaxoo di def muy umra, kenn defu ko, kenn talatu ko, ndax ragal jàngoro ji ak ragal dee ak paxey noon. Waaye gàcce ngalaama Tuuba, gàcce ngalaama Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci siggal gi nga xam ne siggal na ko lislaam, ndax dafa mel ni kat drapeau lislaam benn rek moo fi des, na ko Cheikh Ahmadul Xadim taxawale woon ci 1895 ci biirum Ndar. Mel na ni lin naan l'histoire se répète moo fi jaaraat. Kon nag am kilifa daal am na solo, mooy li Sëñ Bay Jaxate doon wax daal, am kilifa daal mooy li am solo. Boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul yomba bu max. Kon ñu déglu rek, kon nañ daan dégloo Tuuba, ndax ki nga xamante ni at mépp day topp weer wi, di topp weer yi, bu bisu séntu bu njëkk jotee mu wër dëkk bépp, taxaw ci kaw sooroor yi Tuuba yi, taxaw ci kaw sooroor yi jàkka yi fa ne, ngir xool asamaan si, ngir séntu weer. Man da koo xam bokk ak koo xamante ni day bàyyi ba weeru koor ñëw rek mu doog a séntu weeram. Ki nga xam ne kon day topp weer yi fukki weer ak ñaar yëpp, muy topp kañ lay feeñ ak kañ la mat ak kañ la xëy, mënta bokk mukk koo xamante ni daanaka day bàyyi ba weeru koor rek ñëw mu sërëxloo sëmbaxloo, bëgg a wane ni maa joxe weeru koor yi wala maa ko jëkk a gis. Kon nag noonu nan delluwaat ca tënku ba rek, ndax li ma leen waxoon, Barab yii fi nekk di dend yi, muy Italie, muy Espagne, muy France, muy Amérique, ba ci réewu Maghreb yi, foo fi jóge jëmoon Màkka, keneen jóge ci yooyu barab wutali Touba, ka jëm Touba moo lay njëkk a yegg ndax gàttu distance bi. Rawatina nag léegi kon sunu kilifa it fa la nekk. Ndax li ma doon wax, naar yi kat amir muminin amu fa ba ñuy déglu ndigalam, koo xamante ni moo ŋànk diine ja nekku fa ba ñuy déglu ndigalam. Te ñoom ku xool nañuy doxale xam ni kat diine ji sax nag ñoru leen, lislaam ñoru leen, poñet may génn ci seen barab yooyu rek moo leen ñor. Ba tax na gis nga bi neen leen tëj leen ko ndax feebar bi, tëj nañ jàkk ya ak jumaa ya. May faral di wax ni kër Yàlla moom ku ko tëj ana fan ngay fajoo. Kon nag ñu war a andi kon lenn li nga xam ni ponk la ci ponk lislaam, muy woor weeru koor, te Yàlla fésal ko ci alquranul karim. Mu ni yaa ayyuha lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqoon. Buñ ci déggatee ci boobu ay dafa mel ni kon ñi nu fi jiitu woon daanan woor, ndax noonu la ko waxe: yéen ñi gëmkat digal naa leen ngeen woor na ma ko digale woon ñi leen fi jiitu, waaye nag ngir ngeen am ci ak ragal Yàlla, ngir ngeen jële ci ak ragal Yàlla. Kon koor ci ndigali suñ boroom yi la bokk, yoo xam ni maanaam kenn du ko bañ, kenn waru koo weddi, kenn nit waru koo të def lu dul ci ngànt. Ba tax na ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewoo ko ab saay-saay la bu bon, te bu ko tuubul ba dee ca sawara lay dekkee. Loolu boo demee ci téere Sëriñ Soy bu Xuratul Ayni noonu la ko indee. Mu ne kon koor farata la ci mukallaf mu nekk, te ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te tëlewoo ko ab saay-saay bu wan la boo xam ni bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. Kon lan mooy koor? Koor nag mooy wax ci sam xel ni fas na maa yéene woor faratay weeru koor wi ngir jëmmi suñ borom subhaanahu wa taala. Loolu mooy yéene ja, loolu mooy yéene ja. Koor maanaam ñaari farata la am ak ñetti sunna. Faratay koor mooy ba ci njëkk mooy yéene. Yéene ja nag mooy kon nga wax ci sam xel ni fas na maa yéene woor faratay weer wii ngir jëmmi Yàlla. Ñaareelu farata ba mooy bàyyi lekk ak naan, maanaam ak lépp loo xamante ni day dog koor. Sunna yi ñett lañ. Ba ci njëkk mooy teel a dog ci bu jant bi sooy, yéex a xëdd waaye balaa fajar gee jot, ak bàyyi wax lépp loo xam ni ay caaxaan la. Loolu kon mooy farata yi ak sunna yi. Ndax mbir kat boo koy def xam farata yi da cee baax, ndax farata bu manqué ci jëf rek jëf ji day yàqu. Waaye sunna nag moom la ñuy roye yonent bi sallallahu taala wa sallam, nga xam ne day gën a baaxal mbir mi, ndax danga koy defee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Kon koor mooy bàyyi lekk, bàyyi naan ak booloo ci diggante fajar ba jant bi so. Yooyu yëpp nag war naa àggale bis bi nga xamante ni doon na ko woor, waaye bu koor ga jeexee war na ko fay. Maanaam képp koo xamante ni yaa ngi doon maanaam dangaa nekk ci bëccëgu koor ba yàgg nga juum, maanaam teyoo ko, nga juum lekk wala nga naan wala nga def lu dog koor gi te teyoo ko, nga xam ne njuumte la, danga àggale bis bi, waaye danga fay boobu bis bu koor gi jàllee. Boo ko teyee nag danga àggale bis boobu, bis boobu danga ko fay, waaye danga ko kafaaraal. Kon moo baamu ko. Koor mooy bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi jaxasoo ak lépp loo xamante ni day dog koor diggante fajar ba jant bi so. Yooyu yëpp nag boo ci defee dara te teyoo ko, nga xam ne njuumte la, bis booba nag danga ko àggale, waaye it Bu koor gi jàllee danga ko fay, ndax dafa bari ñoo xam ni buñ juumee ba dog, buñ àggale bis bi dañ naan kon man ginnaaw juum naa ba lekk booy ba ma daal di lekk. Déedéet, bis ba danga koy àggale. Loolu jëfi njaayeen la. Bu dee nag dog gi yaa ko tey, bis booba danga ko àggale, waaye danga ko fay, waaye danga ko kafaara. Boo defee kon ñu ni lan mooy kafaara? Kafaara ñett la. Ki mu war nag mooy koo xamante ni daa dog koor te tey ko. Bi ci njëkk mooy nga jox 60 miskin genn wàllu andaaru dugub. Ñaareel ba di kafaara ba tey mooy nga goreel ab jaam boo xam ni jullit la, amut ayib, te nga moomal ko sa bopp yow dong. Wala ñetteel ba mooy nga woor 2 weer yu toftaloo yoo xam ni doo ci dog benn fan, te fan boo ci dogaat da nga koy tàmbaliwaat mel ni mosu woor, tàmbaliwaat yeneen 2 weer. Loolu moo di kafaara. Kon nag ma baamuwaat ko, ki nga xamante nii dafa woor ba pare tey ko dog ngir topp ba kanam, bis boobee dana ko àggale, bu koor gi jàllee dana ko fay, waaye dana ko kafaaral. Kafaara nag nañ koy defe mooy ñetti xeet la. Benn mooy nga jox 60 miskin genn wàllu andar dugub, mbaa nga goreel ab jaam boo moom boo xam ne ab jullit la te amut ayib, wala nga woor ñaari weer yu toftaloo yoo xam ni bis boo ci dog da ngay tàmbaliwaat mel ni mosoo woor. Koor gi nag mi ngi war mukallaf, mooy ku nu togg jëf, mu ànd ak xelam te wér te nekkul ci dox boo xam ni sañees na saa wàññee julli. Wala boog mu wàcc jigéen joo xam ne dafa yor mbërëg wala dereti wasin. Kon ku àndut ak sam xel wala mukallafut wala wérut, moom am na ay ngànt. Bu dee ku wopp, bu ragalee dolli ko wopp bu ja ci woor ca koor ga, sañ naa dog, waaye bu wéree da koy fay. Maanaam dafa wopp te ragal na ni koor gi mën naa yokk wopp ji, kon sañ naa dog, waaye nag bu weer yi jeexee balaa koor gi dellu si déwén da koy fay. Bu wéree nag fayul ba koor ga dellu si te sàggan dong yóbbe ko ko, kon dana fay, waaye bis bu mu woor it ca fay ga dana joxe genn wàllu àndaaru dugub. Bu ragalee ca wopp ja nag dee, moom dog ga nag day war. Maanaam bu dee jàpp na ni koor gi kat ak woppam ji bu wooree day faatu, kon dog da koy war. Bu dee soxna soo xamante ne day nàmpal, mu ragal lor doom ja, kon sañ naa dog, waaye dana ko fay te dana joxeet genn wàllu àndaar bis bu nekk. Bu dee nag koo xam ne suñu borom dafa dogal mu ëmb, bu ragalee lor ëmb ba, moom war naa dog, waaye da koy fay rek, kon joxe mudd du ko ci war. Ku màggat ba attanatul koor ga, sañ na koo bàyyi, waaye day joxe bis bu jot genn wàllu àndaar dugub. Ñu dëgg andi nag ci yoo xam ne xëy na ay leeral yuy bokk ci mbirum koor gi lay doon. Am wàccu akom gàll, boo ko tayut te yàbbi ko dara jàllu ca, du yàq dara ca koor ga.
Bu delloowaat nag ci biir ba nga wanaasu ko, yàq na koor ga. Boo ko teyul fay rek moo la ci war. Boo ko teyee nag na nga ko fay, na nga ko kafaaral. Boo defee nga daal di delluwaat ca lañ jàngaloon ca kafaara ca njëlbéen ga. Kon am wàccu akum gàll, ndax nit léeg-léeg mu woor amum miir wala yu ni mel ndaa di wàccu. Bu ko teyut te yàbbi wàccu ma te dara jàllu ca boli ga, loola du yàqu koor ga. Bu dee nag dafa jàll te ba tey mi ngi ci teyu ko, moom loola da ko war a fay, fay rekk ko ci war. Bu fekkente ne nag moo ko tey, kon man moo mel ni kon moo tey teylu looju ba wàccu, wala moo def la tax mu wàccu mbaa mu gàll, te loola jàll tam jàll, loola kon dana ko fay tey dana ko kafaaral. Am gàllax ndiku tam akum sarax ndiku bu jàllee day yàqu koor ga. Ndax da ngay gis ñoo xam ne dañuy woor ba pare dëkk ci ndox mi paccax paccaxee ka gàllax ndiku ak di jàpp-jàppalu te seenum jàpp sax tojut, waaye def yëfi njaayeen rek moo leen ci dugal. Waaye bu jàllee daal xamal ni koor ga moom yàqu na. Ay lor nag ak i lara, maanaam lu mu bari bari yàbbi ga moo gën, yàbbi ga moo gën. Waaye bu ko nit wanaasoo tam yàqul ci koor gi dara. Maanaam ay lor ak am larax muy ay tiflit, lu mu bari bari nag yàbbi gi man moo gën, moo gën ndax moo gën a silwise nag. Waaye bu ko nit wanaasoo tam yàqul ci koor gi dara. Ñu daal di dikk nag kon ci li nga xam ni sib nañ ko ci koor gi, te bari na ñoo xamante ni ñu ngi koy def te ñàkk a xam rek a ko waral. Mooy sib nañ góor gu woor ba noppi di nekk ci jigéen, kazalika jigéen ju woor ba noppi di nekk ci jigéen. Loolu da nga gis ko ci ndaw gu ndaay yi ñu woor ba noppi ni dañuy dàqi koor, ànd ak seen moroomi jigéen dem ci plage ak ci géej ak i place, wala ñu toog ci benn jotaay di fa jaxasoo ko fo. Loola sib nañ ko ci koor. Ak di leen xalaat, maanaam góor guy xalaat ay jigéen wala jigéen juy xalaat ay góor, ak wax ay larax, ak jëf jëfi caaxaan, di jëf ay caaxaan. Bokk na ca loola toog di damye, mbaa ngay carte, mbaa ngay lido, mbaa ngay def po yoo xam ne lislaam da koo gërëmut, mbaa nga nekk ci caaxaan rek. Ndax am po moom suñ boroom da ko wax ci Alxuraan ni binduma asamaan ak suuf ak li ci diggante bi ngir po. Wa maa xalaqnaa samaawaati wal ardi wa maa baynahuma laa'ibiin. Kon nag ñu wattandiku bu baax a baax. Ak sex lépp loo xam ni cafkaa nga ca, maanaam lépp loo xam ni cafkaa nga ca di ko sex, wala ngay mos cin wala ndoxum ndogu. Loolu nag ñu soññ ci suñ mbokki soxna yi nga xam ni dañuy defar ndab ba noppi par ko sóor ni dañuy mos xorom si, jël sëpp seen baaraam teg seen làmmiñ, wala ñu war a suukar kafe gi suukar ko jël sëpp seen baaraam teg seen làmmiñ, wala ñu defar bisaab ba noppi sëpp seen baaraam teg seen làmmiñ naan dañu xool suukar si. Boo yëgee cafka gi rek xamal ni moom wax dëgg Yàlla def nga lu nu sib, te loolu day yàq koor gi. Ak laal parfum wala loj ko lañ, ak suuru, ak tuufu, ak tusngalu. Bu duggee ci loolu nag bari na ñoo xam ne ñu ngi koy def te xamuñu ko, mooy parfum yooyu di la xeeñ wala nga koy xeeñoo, loolu it dañ koy sib ci koor. Tusngalu nag xam naa bu duggee ci jamono moom xam naa kon mooy li yenn soxna yi def ci seen bët yi, loolu it day mën a wóotu tusngal. Ak soccu ci bant bu tooy, ndax bari na ci njaayeen yoo xam ni dañuy socc yu moo ci ndox ma rek ci socc bu tooy, yaakaar ne mën nañ caa màndee. Bu ko defee kon ñu gàttandu gan googu incha allah. Gàttandu nag day am lu ñu laaj, mooy nga waajal sa bopp, waajal sa jëmm, waajal sa ruu, ndax ku am gan goy fonk mu woo la wala bind la ni la maa ngi ñëw, war ngaa wut foo koy dalal, war ngaa wut loo koy dundale, war ngaa wut it loo xamante ni bu dikkee ci lay dund, war ngaa wut foo xam ne bu dikkee fa lay dalloo, war nga koy ganale ci waxtaan, war nga koy ganale ci dalal xelam, war nga ko dalal ci ubbi sa kanam bam ñeme la. Ndax dal gi njëkk mooy Ubbil nit sa kanam ba mu ñeme la mën a toogandoog yow, waaye gan ñëw rek nga fas sa kanam, loolu itam rafetlu woon ko. Te bari na ñoo xam ne dañ naan la koor gaa ngi ñëw, ñenn ñi di ko jàmbat, ñenn ñi di ko móolu, ñenn ñi sax far duñ fas bay yéene ni dinañ woor. Am ñoo xam da ngay dégg sax ñoo naan la dana tàng, wala man de mënuma ko, wala boog liggéey bi may def attanuma ko. Ku tedd ki tey bu koor mosaana yegsi danaan weer wi feeñ na, na ngeen fas yéene jëfe ndigal suñ borom li. Képp koo xamante ni nag mën ngaa woor te boole kook liggéey bi, falilaahil hamdu. Képp koo xamante ni mënoo woor te boole kook liggéey bi, bàyyil liggéey bi te woor koor gi. Ba tey am na ko ci waxoo xam ne daa ñëw ni ko muy waxtaan nii di soññ ba yàgg ci koor gi, mu ne ko Mbàkke man de mënumaa woor. Mu ne ko ana loola tee mën a woor? Mu ne ko dama amut lu ma xëdde te it awma lu ma ndogoo. Sëriñ bi ni ko man de damaa jàppoon ni wax ju am fulla ngay wax, waaye kon bu ma xamoon waxi caaxaan ngay wax sax duma la tontu. Ko xanaa sa moroomam jaam képp boo ko liggéeyaloon ba ngoon mu jox la loo ndogoo astek suñu borom subhaanahu wa taala. Kon nag gisaguñ fi koo xamante ni woor na ba ngoon amut lu mu ndogoo mbaa amut lu mu xëdde. Ñi nga xamante ne léeg-léeg dañuy nekk ci ay liggéey te naan mënuñu ko booleeg liggéey bi, nan xam ni ndigalul Yàlla li moo gën a far ci ndigal ci koom-koomu àdduna. La ca des mooy loo daan def ci jaamu Yàlla ci yeneen weer yi, xamal ni ci koor lañ ko gën a fule, ci koor lañ koy gën a multiplier. Kon nag nañ ci dolliwaat jaamu Yàlla yi ñu doon def, nañ dolliwaat naafila yi ñu daan def, nañ boolewaat dolli ci jàng Alxuraan yi ñu daan def, salaatu ala nabi yi ñu daan def, istixfaar yi ñu daan def, xasbala yaag yooyu yëpp nañ ko boole yokk ko, te xam ni pay goo xamante ne day dellu si ci borom la. Bu ko defee loolu lañ koy dundalee. La nga xamante ni tam mënees na ci ko dolli mooy fexe ba mu gën a sell, te ñu def ko rek ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Woor ngir say morom dañoo woor, loolu du pas-pas. Woor ngir dangaa bañ ñu xas la, loolu du pas-pas. Dangaa war a woor rek ngir jëmmi suñu borom, xam ne ndigalu suñu borom la, mu feddale ko ci Alxuraanul karim, joxaat ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñi nu fi jaan jiitu daanan woor, waaye dundal ci lislaam. Te it ñuy wane tam lu rafet ci koor gi, ndax bari naa ku woor koo xam ne boo ko gisee na muy ñànge fu mu toll rek damaa woor damaa woor, ba ñi nga xam ne nekku ci diine lislaam sax buñ ko séenee dañuy ragal ba naan kii kat diine ji mu nekk ginnaaw nii la koy toroxale, ñun fa séen woon cee dugg. Kon nag koor get na nga maanaam li ñuy wax defar sa jëmm, bañ a yërëmtalu, bañ a mel ni man mi nga xam ne boo wooree daanaka benn baaraam ngay waxee, dootoo ŋaang dootoo wax. Loolu it wax dëgg Yàlla rafetlu wuñ ko, moom ñu moytandiku ko. Defar jëmm yi, karaw goo war a wat ci sa kanam nga defar ko ba mu njëkk, mu bañ a cuqaaral kanam gi, bañ a lompañ, yaram wi bañ a lompañ, bañ a yërëmtalu, bañ la yërëm ngir koor gee ko waral. Loolu it day daanaka du màndargay diine ba nga xam ne mën nga ci xëcc kenn, ndax kat li nga nekkee bu dee da nga ñoo gis ak lu mel ni toroxtaange ne ci loola, moom du yomb nga woo ca keneen, ndax danaan ginnaaw ci lii li nga nekk moom lii rek la, man duma ci dugg. Ndax te ñëwoon di yalwaan jub maam Cheikh Ibrahima Fall te naan ana kuy sarax waaye Yàlla ji, ana kuy sarax waaye Yàlla ji. Cheikh Ibrahima ni ko ah doom ana lu mu wax? Mu ne ko ah Fall moom de dani ana kuy sarax waaye Yàlla ji. Mu ne ah man de kon moo féeteeg Sëñ Bamba, ginnaaw Yàlla nii rek lay def waayam de moom kan mën naa féeteeg Sëñ Bamba. Kon nag loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, yokku naafile yi, saytu tam xam naa incha allah dinañ dugal ay naafile yoo xam ne tam dinañ ko jëlee ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi ngir dollee ko ci naafile yi nga xam ne daan ko def. Kon nag waxuñu rek nga ngeen bàyyi li ngeen daan def jël li ni indi, déedéet, ku ko ci mën a dolli baax na, ku amut loo naafila mën ngaa jël yooyu naafila ngir dundale ko guddi gi, ndax guddi gi ci koor gi la bokk, guddi gi ci koor gi la bokk. Kon nag ñoo ngi leen di jéggulu, di leen baal àq, di leen baal, te ngeen fas yéene buñ leen nax mukk ci weer yu feeñ na te bisu leen ko mbaa déggu leen ku leen doy, ku ngeen wóolu ku ko wax. Buñ yeggee ba ca korigaat Bu leen déglu kenn koo xam ne bir na leen bu ngeen yoroon seen mbir du ngeen ko dénk mu yàq seen koor, te benn fan yomb naa muñ. Bari na ñoo xamante ni buñ wooree 29 fan mu fa seen woonoo mukk am fanweer, te bu weer wi feeñu wax dëgg Yàlla dañ ne la taafeer mbaa fanweer. Kon ñoo ngi leen di baal àq te di leen baal, di leen ñaanal tawfiix suñu borom, Yàlla nañ ko fekkee jàmm te tal ko te am wér guñ ko defee, te suñu borom xiir ñu ci ñu def ko, te buñ ko ba defee ba noppee nañ ko sellal nangul na ko, luñ ci jëleet ñu defaat ko addi Cheikh Ahmadul Xadim te yéene ci jullit ñëpp. Yàlla na suñu borom wàcc jàmm jullit ñi, wàcc tawfeexi jullit ñi, bi jaay seydil awalin wal axirina seydina walana Muhammadin, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall ba muridina. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
دل